Hawla wala moɗon. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala hawla wala yéen. Wala hawla wala yéen. Kunuɗe moɗon, ɗemɗe moɗon, wala hawla wala mon. Bone ajji noon, bone fetti noon. Wala hawla wala moɗon. Kunuɗe moɗon, ɗemɗe moɗon. Caggal moɗon. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyeeti yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di leen di siyaarati bu baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi am jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax, ñu ngi am jàmm. Di leen di ñaanal jàmm, di sàkkuwaat si yéen rek ngeen continuer di ñu ñaanal jàmm. Ñu ñaan jàmm sunu Sénégal, ñaan ko ci Afrique, ñaan ko ci àdduna bi yëpp, ndax nag jàmm si la lépp xaj. Amaat mbégte ak contentement saa su ne bu ñu taalee sunu live, ngeen bàyyi seen lépp lu ngeen jàppoon, nekk des milliers de personnes di ñu suivre ci sunu compte TikTok Kër Kaliphone Sall. Di amaat mbégte rek ak contentement ci bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel saa su ne, ak bépp mbokku gambien boo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, ak bépp mbokku mauritanien yaa ngi ñuy bàyyi xel, rawatina nag ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi. Di kontaan si yéen ñëpp, gis naa appel yi, audio yi saa su ne, yéen a ngi may feddaliwaat seeni kóllëre, ñii di papa yi, yaay yi, bàjjan yi, tonton yi, nijaay yi, jarbaat yi, rakk yi, mag ñi, yaay yi, maam yi, troisième âge, Kaliphone na nga def, man la sa bàjjan sàngam, dañ lay kontaane, na sa jàmm yàgg Kaliphone Sall. Jërë ngeen jëf, mbégte ak contentement saa su ne, rien que la vérité, dëgg rek. May bégaat bu baax a baax ci waa team Kaliphone Sall, ñoom KTM, ñoom Sa Touba, ñoom Awuskiti, ñoom Nabou Daz, ñoom yaayu baayam. Gëm naa ne bu ma limee sax mën naa juum, mais yéen ñëpp bu ma nee team Kali rek, ku si nekk gis nga sa bopp. Wonaat ngeen encore une fois Kaliphone Sall rek ngeen di topp. Wonaan ngeen une fois bañ bañ bëgg. Wonaan ngeen encore une fois lu nu am Kaliphone moo nu ko gënal. Gis naa seen soutien, gis naa seen taxawaay. Wax ji bëri na nag. Mama Fidélité waa Dubaï, Pape Mbaye sama doomu ndey, sama xarit, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di jémme yéen ñëpp ma leen di big up, ñoom, waaw, ñoom Maeva, Mama Africa, Ba Jaxate, baatu dëgg, gaa yëpp gis naa seen woote, seen appel, seen lépp. Lu yëngal lu ne rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Wax ji bëri na, sama xarit, Sénégal ci xol, maa leen nuyu, gars yi. Waaw, jërë ngeen jëf. Ñu tapote live bi, dafa am solo, waa team bi, parce que kañe yi dañoo ubbi groupe di signaler, di boole, mais fii ak ngeen di tapote rek mënaluñu live bi. Salaamaaleykum, buñ ko mënuloon dara, 1000 personnes la ñu taxaw, ñu ngi presque 5000 personnes. Il faut tapoter rek pour sécuriser live bi. Tapoter rek, tapoter, tapoter rek, doo fay. Salaamaaleykum ngay def nii rek, waaw, baar bi di yëg lépp lu ñuy wax TikTok, TikTok du leen faale. Gars yi soxor ñi dañoo bëri añaan. Benn nit moo leen di déranger, mooy Kaliphone Sall. Lu tax Kaliphone Sall di leen di déranger? Parce que ñenn ñi bokkuñu gis-gis ak Kaliphone ci politique, ñeneen ñi gis nañu Kaliphone xaalpulaar la, ñoom beneen xeet lañu, comme ni ñu ko waxee, bëgguñu, seen problème la. Ñeneen ñi tamit gis nañu Kaliphone rek bañ ko, mais tubaab bi am na lu wax: on ne peut pas plaire à tout le monde. Olof bi ne lu Yàlla amul, yonent bi amu ko. Du Kaliphone Sall yaa koy am. Ñëpp gis Kaliphone bëgg ko, mënul nekk ala kulli haal. Ñi dañuy bëgg, ñi bañ, mais gëm naa ni ñi ma bëgg moo ëpp foofu. Samay noon, maa ngi leen di nuyu. Yàlla na ngeen yàgg di gudd fan ak wér rek, di fekkee, waaw, di gis victoire yi, di gis mbégte bi. Bon, mu ngi noonu. Alicia, jërëjëf. Aïcha Coiffure, borom Canada, bu ma juumul, maa ngi lay nuyu, sister. Haalpulaar cubalo pur yu may baabam. Donc fier d'être encore sénégalais. Ma leen di big upaat bu baax a baax a baax, di ne on beltanama bandiraɓe halpulaar onon fof. Mi yii duwaw moɗon yettima, mi yii darde moɗon, mi yii en message uji ɗi nani ara. Machallah, jam tan so Allah jaaɓi, inchallahu rabbi. Kala ko wona Allah ko meere. Waaw, loolu la Haalpulaar yi di wax, nee nañu lépp lu dul Yàlla neen la. Donc keneen ku mën defal. Kaliphone Sall lijjantiwul, faalewul. Yàlla sunu borom donc yaa ma gën a xam, te ñun fu nu wéeru dañu ko xam. Ñun ku nu xam, xam nañ ne du nu tiit, du nu ragal ba yomal xiyam nag, incha Allahu rabbi. On beltanama no feewi. Donc wax ji bëri na, ay rumeur génn, Kaliphone gisuñu ko fan yi. Ku xool, parce que ñett fan live ma, parce que damay génn guddee ñëw, bu mu ñëwaatee damay dugg souvent ci live gars yi guddi bi di waxtaan, mais taaluma sama live, ça fait 3, 4 jours. Mais tey dafa raw Ah, information bi dama génnoon nekk fu sori, macha Allah, mais ma ñëw gis naa ay appel yu dul jeex si WhatsApp bi, Snap bi, fépp. Ñëpp di ma ne Kaliphone ba jàmm, Kaliphone lu xew? Bon, jàmm la, salaam la, dara xewul lu dul dama doxi woon sama soxla, yàgg xëy na fi ma nekkoon. Bon, ay nit génn nañ nag ne Kaliphone dañ ko garde à vue. Xëy na ay na samay nit yu jot information bi, xëy na ñoom it ñu tiit ndeysaan, taal seen live ba si ñoom Awuskiti, ñoom ñëpp ndeysaan, yéena ma jàmm, yéena ma salaam. Ah, gis nañu tamit am na vidéo yu ñu ma yónnee, ay nit di kontaan di wane ne que Kali mu ngi garde à vue, kontaan nañu, patati patata, mais peine perdue. Bu ñu doon ne Kali mu ngi garde à vue, bu ñu waree commissariat yi nekk biir France yëpp, amul benn police buy ne Kaliphone teg na fi tànkam une minute, waxuma la def fa 2 minutes ba fa nekk garde à vue. Kuy yóbbu Kaliphone Sall garde à vue fii si dëkk bi, ndeyam juddoogul, baayam juddoogul. Réseaux sociaux lañ nekk. Souvent am ñu seen xol di bon, saaga ñu, ñu di poste saaga seen ndey ba mu saf sap. Sinon ku ñu tooñul amuñu ak yow affaire. Ay ati at ñu ngi si réseaux sociaux yi, dañuy ñëw def suñu débat comme ñëpp, mais ñenn ñi nag dañuy mer, dañuy siisu. Lan moo tax Kaliphone Sall bu taalee 1 heure du matin Europe ba 6 heures du matin, des milliers de personnes toog di ko seetaan, ñoom mënuñu dékku loolu, seen xol yi di bon, ñu commencé di cokkaas. Magum jëmm laa, dañ ma jàngal bu la nit tooñee boo ko mënta baal fayul. Dañoo taal seen panel saaga ma, damay taal sama panel saaga seen ndey. Bu ma paree nekk su lu ma nekk. Képp ku ma saagawul aw ma ak yow affaire, képp ku ma tooñul aw ma ak yow affaire. Sincèrement parler, Sénégal y a 18 millions d'habitants, ñaata millions de personnes tudduma leen parce que xawma leen. Mais ku nekk si TikTok bi ubbi compte jël sama photo taf, saaga ma wala wax ma nag su dul noonu, damay ñëw fii taf la, saaga la, wax la su dul noonu. Nit ñi nag la plupart du ñu xam ku tooñ ku fay lu ñu xam, parce que man sama fayu day fëq ndab, parce que dama yàgg xeex si réseau, xam nu ñuy xeexee, xam foo xam ne bu ma fa dóoree di nga sentir bu baax ba sénégalais sax dinañ jommi ne kii fu mu dóor métti na. Loolu dafa baax. Ku génnee paaka pour jam la, génneel fetel dóor ko mu dee. Man doomu banlieue la, donc mooy loolu. Keneen ku xamul nag sa problème la. Donc coow bu ñëwee, ku xamul nu coow coowoo, bul jël photo ta Kaliphone di taf, ay Kaliphone moo saaga yaay kii wala moo saaga papa kii. Yéen ñooñu di ma taf, saaguma seen papa, saaguma seen yaay, parce que saagawu leen. Mais ñi nga xamante ni ñu ngi si TikTok bi, comme ni ma nekkee si TikTok bi, on se sait, xamante nañu. Ku saaga sama ndey ma saaga sa ndey, ku saaga sama baay ma saaga sa baay, ku saaga sama leader ma saaga sa leader. Jàmm ne ñooy. Loolu nag bu si nit taxawee ne day porter plainte Kaliphone Sall, sa baay mënulul Kaliphone salaamaaleykum. Bu si nit taxawee ne day defal pétition Kaliphone Sall, sa baayaati baay mënulul Kaliphone salaamaaleykum. Te ñiy toog si réseaux sociaux yi naan ay pétition wala porte plainte Kaliphone, bu ngeen xoolee ñoo gën a bon kuy bon. Ñoom def nañ fi ay vidéo naan rayel kii, taalal oto diw. Ñooñu ñooy génn tey naan nañ ñu defal Kaliphone pétition. Loolu si lan la bokk? Yabaate. Donc wax ji du bëri. Am na ay vidéo yu ñu ma yónnee, dama koy play rek benn par benn, ñu déglandoo, après ñu ñëw si leneen li. Yéen ñi amee yenn ordonnance yi, après mun ngeen def demande, ñu xool luñ ci jàpp rek, comme waa team bi saa su ne xaalisu kees bi desoon na fi, ñu jàppale rek te Yàlla tax. Et puis mu ngi noonu, tabaski ngi ñëw tamit, ku ñu mën a jàppale si njëgu buum ak soble ak pomme de terre, dinañ ko def incha Allahu rabbi. Yéen ñi di woote WhatsApp nag, mun ngeen arrêté di woote si WhatsApp bi parce que dama def non déranger, ko moo doo ma jot. En attendant ma teg yenn vidéo yi ñu xool gars yi. Ma leen di kontaane waat bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Waa team bi, sant naa leen, gërëm naa leen. Tapoter rek, tapoter, jërë ngeen jëf. Donc yónnee nañ ma kii, ñu xool lu mu wax ci Kaliphone. Ndeysaan, boo demee amul sax lu mu ndekkee suba. Xam nga ni ku lu yu mel nii, xam nga kii musuma ko taf, kii kanam gii, xam nga musuma ko taf. Léegi bu ma ko tafee saaga ndeyam, après sénégalais dañuy taxaw naan Kaliphone saaga na kii, daf ko mérité. Xaaral ma def leen awus, maa ngi lay jël dans 5 minutes, même pas. Xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii. Ah, kii ma taf nii, xam nga xaw ma ko, moom moo dugg si man. Léegi ay njabootam nar ko gis, ay jëkkëram nar ko gis, compte TikTok am la yor, taf si sama photo di wax si man. Déglu leen lu mu wax si man, déglu leen. Ah ok, déglu leen lu mu wax si man.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Kaliphone mu, alhamdulilahi rabbi alamin. Kaliphone mu bon mu yées mi nga xam ne daa judd ci gëléem, nàmp ci mbaam.
Du dee ngeen xam nga kii xaw ma ko, mu may ne damaa juddu si gëlëm, nàmp si mbaam, di ma saaga. Léegi bu ma ko fi tegee, jël sama baaraam bi ubbi data lay taxaw naan Kaliphone astafirullah, yaa ngi saaga nit, te duñu xam kii moo tooñ. Léegi Kaliphone Sall bi fayu la ñuy ñëw yóbbu samay vidéo naan Kaliphone dangaa bon, Kaliphone nii, Kaliphone naa. Du gis ngeen lii mooy réseaux sociaux.
Lii mooy réseaux sociaux. Femme bi, xaw ma am na jëkkër, xaw ma am na doom, mais say jëkkër, say doom, sa waa kër, say yaay, sa bàjjan dinañ la ne ay loo doon duggee si Kaliphone, parce que nar naa jël TGV yi nar a daw de France à Allemagne, de Allemagne à Luxembourg, de Sénégal à autoroute Sangalkam bi, pont réseau express régional bi, BRT Diomaye Faye bi, lépp laa nar a. Après nag ngeen toog naan Kaliphone dafa mën saaga. Dama fayu, dama fayu, te olof lay làkk. Déglu leen quoi. Kon ngeen xam ne nag kii moo tooñ Kaliphone. Yu mel ni la milk pagaille, dinaa ñëw benn par benn. Déglu leen, déglu leen.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Kaliphone mu bon mu yées mi, mi nga xam ne daa judd ci gëléem, nàmp ci mbaam. Yàlla dogal na ci mbaaxam, jàpp nañ ko. Réewum France ñoo jàpp Kaliphone, ne leen ko ciix jàpp yóbbu ca kaso ba. Kaliphone moo fi doon tas sëy. Kaliphone moo fi doon jaxase yaay ak doom. Kaliphone moo fi doon jaxase papa ak doom. Kaliphone moo doon fekk sëy jàmb ne ko ciix, xaajale ko, dugg ci diggante bi, yàq ko, diaboliser ko. Moo yàgg di saaga gouvernement bi, suñu gouvernement bi. Kaliphone moo yàgg di taf doomu aadama, di wax ci moom wax ju ñaaw, di wasaare ay yuñu ay ayibu jàmbur. Kon nag yal na la Yàlla yërëm te xaare la safara. Alhamdulilahi rabbi alamin.
Du dégg ngeen, olof la làkk, te xam naa mu ngi seetaan live bi. Waa TikTok ñu ngi koy partager, YouTube dina des ba 1000 ans. Xam ngeen kii, bu ma ubbee data yaayam bi, daal di siy tëfli ba mu tooy xep, jël sama baaraam bi katt ndeem ci biir ba perte blanche yi génn. Après Kaliphone ngeen di wax moo tooñ, te pourtant moo ma tooñ, moo ma tooñ. Kan moo ko dugal ci man? Est-ce que mës na dégg ma tudd? Du dégg ngeen kanamam. Nii lay demee pour Sénégalais ngeen xam ne kii nag moo tooñ Kaliphone. Kaliphone doxi soxlaam, ngay toog naan police jàpp na ndey bi la jàpp. Ana police fu ma jàppee? Sa xonk bi du ma yàgg si yow nag, mais vidéo bi dina des 1000 ans. Sa doom yi di nga leen gàcceel, parce que dinañ ne yaay sa Kaliphone ubbi na. Yéen a ma tooñ. Ku ma tooñul aw maak yow affaire. Mère, sa waa kër bu ñu gisee vidéo bi dinañ ne yaa dem dugg si Kaliphone, yaa ko defaral vidéo. Du gis nga. Ok, kooku jël na ko woo. En attendant les événements. Dañoo te dëgg, nañoo te dëgg, nañoo te dëgg, ku tooñ. Ok, léegi kooku pa, kooku jàll na. Ok, kooku jàll na. Xool.
Ziar naa leen sama gaay yu baax. Kaliphone Sall, gis nga, tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. Jàppoon nga ne Europe bii nga nekk, nit mënul la fee def dara. Moo taxoon nga wóolu sa bopp, koo gis di ko saaga ndey, koo gis di ko tooñ. Ku ne tooñ nga ko fi, ku ne saaga nga fi ndeyam. Gis nga, nit ñi du ñëpp la ñuy laal. Tey suñ Borom dogal na, police ñëw na jël si la sa kër, yóbbu la garde à vue. Léegi nag gis nga, boo fa demee di nga wax yow nit ñi ngay taf di leen di saaga ndey, fan nga ko teg, ba xam ndax yow yaa jur nit ñi wala lan mooy sa problème. Gis nga, tooñ baaxul. Foofu nga nekk nag, ñi nga xamante ne ñooy si team di la encourager, lu ne ñu koy wax. Ne ñëw ñu génnee la fa. Wala nga dem si sëriñ yi nga wóolu woon. Bay saaga ndey nit ñi, ñu ñëw génnee la foofu noonu. Yow da nga rëy làmmañ di wax rek. Fii ëppoo fi kenn dara si Europe bi. Te gis nga, jàpp bi police jàpp la, ñaanal Yàlla bu buñ la yóbbu Sénégal, buñ la rapatrier, buñ la rapatrier rek nga waye di. Barke Alxuraanu Karim. Yow da nga comprendreul, moo tax. Da nga comprendreul. Fii ñu la ëpp ndombal tànk donc ëpp la connaissance ñoo fi nekk. Da nga gën a bari wax si nit ñi. Lépp loo dugal nag, yi loo dugg nag, yaa fi dugal sa bopp. Parce que yaay tooñ doomu aadama yi. Boo demee di nga wax policiers yi lan moo tax yow nga nekkee nii si internet bi. Yaa ngi dégg? Li nga nekk, tooñ yi nga nekkee si internet bi ak saaga ndey nit ñi. Boo demee yow, maanaam ay preuve nga fay fekk yi nga xamante ni doo si mën a weddi dara. Man li may ñaan nag waa France, police bu France, état bu France, nañ la rapatrier Sénégal, buñ la bàyyiwaat.
Laa yaa xorom. Yaa toj sa kanam bi, sa waa kër gis la xàmmee la. Yéen ñëpp bës ngeen di wër. Ku taf photo Kaliphone rek wax si Kaliphone. Sama waa ji, xaw ma Italie nga nekk, xaw ma Espagne nga nekk, mais TGV bi laay jël dem abbu Diomaye Faye train express régional am bi ba mu abal ma ko.
Ma jël BRT bi, jëlaale ndeyam stade Abdoulaye Wade bi, roof ko sa biir. Du ma yàgg seen nag parce que buzz ngeen di bëgg. Gis ngeen ko, seen papa mu ngi seetaan. Y a combien de personnes? 6000 et quelques personnes. Sa baay ngi seetaan, sa yaay ngi seetaan, say mbokk ngi seetaan, say waa kër yëpp dinañ ne ewaay loo duggee ci Kaliphone. Yéen ñëpp buzz ngeen di wut. Dinaa jël rasoir wat seen liggéey. Bu ngeen déggee si Kaliphone di ngeen romb ne kii ab dof la. Man ku dugg si man jottu ndey bien bon, ku duggul si man aw maak yow affaire. Doomu dafa ndey bi. Yéen lu tax seen xol lan moo tax ngeen gis ma rek añaane ma musiba, añaane ma safaan? Du sa ndey, du sa baay, du ki nga yaakaar, ku mu yaakaar ku mën a andil Kaliphone Sall problème ci réew mi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Xar comme dafa gëj a génn, benn par benn laa koy ritee. Maa ngi ñëw si maf yéen ñëpp dina one by one. Noo ñii di saaga seen ndey, da nga siy am tiyaaba. Xoola ñii seen xol yi bon yi, dégg teel rek ne damm na. Te wéykat ba ne woon bul dégg dell daa di ne kii. Après nit ñi ñan ñooy toog, Kaliphone daf mën saaga. Du mooma tooñ ñoom. Dégg Kaliphone garde à vue rek mu def vidéo. Man ku ma garde à vue ak ban commissariat moo ma woo? Dem leen ci commissariat yi, ne leen commissariat sangam yaa convoqué woon Kali, ñu ne la kii mosuñu ko convoqué. Te ba yomal xiyaam amul commissariat bu nekk France ku may convoqué amul. Nekk naa si dëkk bi, du cigarette, du sangara, du yamba, du faux papier, du dorog, du lu ñaaw lu ñuy tere si dëkk bi ma koy def. Fii pour ñu garde à vue la, lu ñuy tere si dëkk bi nga koy def la, nga am ak ñoom affaire. Mais ay Sénégalais nekk si TikTok bi, ñu saaga la, nga saaga seen. Loolu yoonu police française nekkul, c'est affaire des Sénégalais. Buñ koy régler, nañu régler TikTok. TikTok àtte ñu ko tooñ, parce que TikTok lañ ko defee. Kii mënul nekk Belgique, kii Amérique, kii France, kii sangal yow yëwmal xiyaam. Ngeen saaga ma si réseaux sociaux, ngeen naan Kaliphone day am problème France. Kooku ndeyam baayam juddoogut, doomu sarab ndeyam yi. On passe. Ok, ak kan? Xoolal kii moom, dóolkatu ndaanaan bi, jël leen lii.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, sénégalais yi, wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. Kaliphone Sall jàpp nañ ko ba def ko garde à vue. Waaw, léegi nag man instant bi dañoo amagul ay information ba xam ban motif moo tax ñu jàpp ko. Waaw, dañoo xamagul ba xam plainte yi ko gars yi plaintoon moo tax ñu jàpp ko, wala pétition bi ñu ko lancé loon moo tax ñu jàpp ko. Waaw, léegi nag, léegi affaire yi stratégie lañ koy xeexee. Waaw, jaratul xuloo, jaratul xeex. Képp ku fi wóolu sa bopp dem ba Europe, amoo looy def, ah, di def ay nit, di tas seeni kër, di yàq seeni der, ah, di leen duulal, te li ngay wax dara amu si, ngir lan? Ngir xaalis bi ñu lay fay. Ah, léegi nii la rek, amatul xeex, amatul xuloo, nañuy teg suñuy stratégie rek. Waaw, dugal suñuy plainte, lancer suñuy pétition, affaire loolu la rek. Mais léegi nag waa États-Unis yéen a si des, borom taatu kaw si, borom taatu kaw si, bugguma jaar sax si tur bi. Waaw, kooku moom ñu ngi koy demandé Tunkara ak Cheikh Anne. Def leen ci liggéey, lancer leen ko pétition, dugal leen seen i plainte, ngeen lancer ko pétition, ñu mun ko jàpp comme ni ñu jàppee Kaliphone Sall. Ndax ñii li ñuy def teguñ ko fenn. Yow munoo dem ba Europe, nekk sénégalais, dem ba Europe, ñu jël la di la fay xaalis, ngay tourner di yàq der nit ñi, di fenal sénégalais yi, ah, di wax lu la neex, yaakaar ne yow kenn mënul si yow dara. Loolu dootuñ ko seetaan fii, dootul amati. Képp ku si nekk Europe, ah, ku si wóolu sa bopp ba dem ba Europe, amoo loo fay def, utoo liggéey, liggéey defoo dara, ah.
Au suivant. Ngay mel ni ndem poussin nii, ngay mel ni ndem ku pays bu ma dër bi nga yaakaar yow mal xiyaam ngeen di dekk. Yéen ñii ñëpp Pastef ngeen bokk. Mais mu naan Tunkara dat Tunkara jo yéen Tunkara toog fi saaga ay kilifa diine, saaga ay kilifa aada, ne dañuy taal Sénégal, nanu rey ndaw ñi, nanu rey Macky Sall, ñu war a toj def leen ko. Ngeen naan Kaliphone def nañ si moom, nañu dem si Nabou Dash seen moom nit ñi. Barki démb la Azoura saaga président Macky Sall, seen ki ngeen yaakaar dem seeti ko si kaso bi. Eh, bu leen ñu kàttu. Yéen luy seen problème? Seen ñaata nit a nekkoon si diaspora bi di saaga gor ñi? Da ngeen si mës a wax dara? Léegi ngeen saaga ñu saaga seen ndey, ngeen naan ay pétition, ay plainte, seen plainte. Muy mafak, muy makooy ak muy tunkaraak, yéen ñëpp seen xoolal kii mel ni ndeyam poussin sédiment. Non, Sénégal dafa neex. Kii mel ni ndeyam poussin sédiment taf sama photo naan alhamdulilah jàpp nañ Kaliphone. Xoolal doom rek.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, sénégalais yi, wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. Kaliphone Sall.
Kay nga naan alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga nu ñu yéene nit ñi musiba. Te pourtant barki démb la Azoura saaga, yéen ñëpp ngeen génn ne waruñu ko jàpp. Léegi ngeen dégg ñu ne Kaliphone garde à vue, ngeen ne alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga xool si yéen, du ngeen ay nit. Heureusement Yàlla bokkut ak dara ak yéen. Naa toj seen benn. Non, ñii xaaral foog élément yi dugg toj. Non, lii gàcce la. Lii fan ngeen di koy waxi jee? Xanaa vidéo yi du ngeen ko supprimer seen compte de? Xanaa yéen ñu doon live seen compte yi naan Kaliphone jàpp nañ ko. Kan lañ jàpp? Ku mën a jàpp Kaliphone fii ci Paris, ndeyam juddoogul ak baayam.
Lan la? Politique la ñuy def. Ngeen saaga suñu leader, ñu jàpp seen leader. Ngeen saaga suñuy ndey, ñu saaga seen ndey. Où est le problème? Non, Sénégal dafa neex. Borom xolu ñoo nekk Sénégal. Bëgguñu kenn am. Ku yor costume, ñu ne la danga ko sàcc. Ñii ñoo teg seen suivant. Xoola dof bi moom, kii moom ab wéru dof bi.
Te di ko gis. Kii Yàlla lu mu ko may, may ko Assane, may ko Ousmane, may ko Alassane.
Baadu.
Kii Yàlla moom la gën a bëgg Sénégal.
Moom Sonko, ku ko songu sànku.
Kii. Yàlla moom la gën a bëgg Sénégal, Yàlla moom la gën a fonk Sénégal. Ba raw sa Afrique.
Est-ce que cey ku sell ki.
Kaliphone. Naam. Si kaso bi ngay dee yow. Waa APR ñoo lay jay, ñu ne la carrément waxal lu bon si jëmm ji nii. Kii kenn mënulu ko dara si àddina. Kii Yàlla da ko aar.
Yàlla.
Kii Yàlla da ko may lu mu may kenn si àddina. Yéen ngeen dof. Xamoo leen loolu, përë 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 di wax, di wax, di tuumal, di sos. Man Yàlla dafa ma dimbale, dama wax samay nit nee naa leen man bàyyi naa saaga. Man dootuma saaga. Kaliphone mi si kaso bi, ma wax seen. Mi si kaso bi. Ñoom war nañu def comme yow su Coco Chanel. Yow mi xam te doo wax, doo jay, doo yàq nit. Yow yaa ñu njëkk a live. Yaa ñu njëkk a xam luy internet. Yow yaa ñu jiitu foofu. Mais kenn du la mës a génn ñu ne sama sœur Coco Chanel bi mës na saaga nit.
Yàlla baax na, ñu dégluwaat.
Continuer. Gis nga Ousmane Sonko, képp ku koy def lu ñaaw wala nga koy wax lu ñaaw, boo yaakaaree ne dinga ci mucc, yaa ngi nax sa bopp. Te gis ngeen lii nag leçon la pour ñëpp. Gannaaw ba ñoom dañoo yor seeni làmmiñ di waxi seen wax yi ñaaw, lépp lu leen ci dal nañu ko assumer seeni responsabilité, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Alsaan, man dama ne woon femme bi li mu wax moo gën a yokk tax sax ma yéeg. Dangay jaay, jaayal sa jaay, bul dugg ci Kaliphone, bul dugg ci Nabou Dash, bul dugg ci keneen ak keneen. Liggéeyee sa liggéey, jàpp sa ñaamur. Man loolu laa amoon pour wax, moo ma taxoon ma yéeg.
Merci beaucoup, merci, merci, merci. Waaw, loolu la de.
Man de Alassane maa ngi wàcc. Alassane dafa xamee ba léegi mosuma ko gis mu kaa. Ok, man ma wax dëgg Yàlla damay topp ay
Non, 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 Alassane, Alassane li tax mu, gis nga Alassane li tax mu ñëw, Alassane li tax mu, gis nga Alassane li tax mu ñëw. En fait, Kaliphone da koo mos a duulal fii.
Non, loolu ko métti. Du débat bi, du débat bi donc.
Te pourtant Alassane bi message am ngi fii, keroog la ma yónnee naan naa ko may 10 000. Nga ne sa leader ku ko songu sànku sa bu ndeem. Bu dee Yàlla la wala yónnent bi na wékk samay bëñ. Doomu ma gis yenn post yi tamit Facebook. Ay First John, First John xawma lan. Ñu naan Kaliphone Sall a été arrêté. Waa Pastef yi ñoo nekk Facebook ay First John, journaliste yi ñoom First John. First John sa leer na. Ak kan? Xaaral ma ñëw si doom bi, déglu leen kii moom.
Ma dama ne rek nañ ko interdire mu bañ a tee saaga. Man pare naa ci loolu. Donc ñi mu joteel nag, ñoom la concerné. Génn leen ma seen wax yooyu.
Xaaral dof bi.
Loo gis lu ne rek daa am lu ko waral. Adduna moom li may wax, li may faral di wax rek. Bale ma fomp sama kii moo ci dugg quoi. Loo gis ci àdduna wax ju bari jaru ko. Jëf rek. Donc li ma leen di wax di ko waxaat gaa yëpp mooy jàmm la ñuy ñaanal ñëpp. Mais TikTok bi foog ñu, li may waxati rek di ko foog ñu raxas ko ba mu set. Te képp koo xam ne da nga fi nekk di saaga yaay jàmbur yi, di yëkkati règle naan di naan règle yaay jàmbur yi.
Te pourtant barki démb Azoura bi saaga moom doomu dafa def vidéo di ko féliciter, di ko ñaanal moom mof. Léegi ñi ñoo taxaw ne dañuy defar réseaux sociaux. Azoura saaga, ñu ne Azoura jërëjëf si saaga yi, ñu kontaan. Léegi ñu ne Kaliphone warul saaga. Yéen dinaa
nekk ci suufu yaay nit ñu dee yi. Man de xawma kan de, waaye képp ku ma song ci kaw suuf, non di nga rëccu loo may songee. Waaw, ak ña ca war a taxaw yëpp, waa France ak ñëpp. Donc loolu mooy première phase bi. Li ma doon wax nag mooy, gis nga doomu aadama buy xeex lu noble, dañ ko ñëw xeexle ko. Parce que bu kenn sañ ta def dara, ki sañ a def dara dañ ko war a encourager. Mais ku nekk lay woo fu nekk, non sa waay.
Maf sa masseuse foofu si Amérique, ma jël building yi nekk Amérique, World Trade Center ba laay dekkiwaat kat ko sa nga toog sa oto noonu di kontaan di naan gars yi dañ la war a féliciter parce que liggéey bi ngeen doon def aboutir na. Liggéey lu ngeen aboutir yéen dinaa toj non ñii ne ay di merci. Mais sama gars yi, xam naa di ngeen ne Kali bul saaga, mais ñii dañoo mérité saaga. Maf bi Vidéo mun naa leen ko tegal, moo ne Macky Sall dañ ko war a rendi. Maf bi moo def vidéo mu ne camion bu jëm Kaolack nañ ko taal, camion bu jëm Mauritanie nañ ko lakk. Maf bi moo taxaw ne Senelec yi nekk Sénégal, Sonatel yi nañu taal lépp. Léegi ñii ñoo taxaw ne ñoom ñooy defar TikTok bi. Waaye ñii du ma kurpañ si tamit. Dégg naa muy wax si man Jimbori, seetaanuma bu baax li mu wax si man. Dafa wax si man parce que yónnee nañ ma ko. Jimbori, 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 xaw ma chroniqueur nga. Xaar ma xool lan nga wax si man balaa may saaga. Xaar ma xool Jimbori. Ok, xaar ma xool Jimbori, xaaral ma xool Jimbori parce que bëgguma saaga la ko waxul quoi. Xaaral ma déglu ko ba pare lu mu wax. May leen ma ma déglu parce que yónnee nañ ma lien bi rek, mais xaaral, xaaral.
Léegi man Khadijatou Mandiang mooy sama. Waaw, très bien.
Ami Faye.
Ngeen ñu dem.
Nga fàtte woo ma yow.
Jërëjëf. Waaw. Daa meroon rek, ku baax la, daa meroon rek. Partout dans le monde moom itam ñu ngi koy seetaan partout. Muy nit ku baax nag, jigéen ju mën góor la. Moom dana xam boppam, jarul ñuy wax tur bi.
Xaaral ma déglu ba pare.
Ñu ñëw ci Kaliphone Sall Jimbori, dañ ko arrêté lañ wax. Benn tiktokeur moo ko porté plainte, mais nag xamaguñu ci lan ak lan la ko porté plainte. Mais déjà Kaliphone Sall rek arrêté nañ ko, loolu événement la wala du événement, Jimbori?
Waaw, xam nga tey bu ñu ñëwee ni Kaliphone Sall dañ kaa arrêté, xam nga Kaliphone dafa am ñu mu limoon ne mënaluñ ko dara.
Waaw.
Am na ñu mu lim ñu bëri ne mënaluñ ko dara.
Limoon na fi liste bu kii de moom.
Waaw, léegi nag comme mënaluñ la dara.
Waaw.
Xanaa am loo Yàlla moo yónni keneen mu mënal la dara.
Waaw, benn tiktokeur bu ndaw rek moo ko.
Waa kay, xam nga tey dafa am ñu mu lim ne mënaluñ ko dara.
Cey Yàlla.
Ba pare dëkk ci tamit ma gis muy forcé di leen saaga ay ndey. Du dëgg. Loolu wax boobu mu wax, man bu doon man la duma ko wax. Parce que le fait que nit lu mu ndaw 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 ndaw, lu mu la ñàkk ñàkk mënal dara, daf li lien seen diggante yéen ñaar mooy nga bañ koo tooñ. Te tooñkat yëpp Yàlla moo koy téyel boppam parce que mooy fay.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Moom nag xanaa am loo koo gis muy xeeb nit ci pénc, waajaluñ ko ci biir kër.
Ndeysaan.
Effectivement.
Parce que xeeb leen mën ta weesu mu leen di saaga ndey ne munuñu ci moom dara. Ba pare gisoo ko, dafa am lu mu def loo xam ne nit vrai du ko def.
Mooy lan?
Mooy dafa dóor dënn bi.
Fëgg dënn, waaw.
Tey Yàlla rek a war a fëgg dënn.
Yàlla rek.
Ba mu ko defee dama ni ñaari yi su ma mënoon waxtaan ak moom dinaa ko wax ne ko bu mu ko def, mënalu leen ma dara fii, kenn mënu ma fee nangam. Yaa ngi dégg, ak nangam ak nangam, loolu kenn du ko wax.
Yow mën a
Léegi nag ñooñu mënaluñ ko dara parce que fi ñu gën a njortee ni fa ñooñu ñoo koy def dara. Te damaa gis ni même bu fekkante ne ñooñu def nañ ko, gis naa moom mu def leen ba mu leer nañ, du dëgg. Tey nag ñooñu defuñu ko, keneen ko xam ni wax dëgg Yàlla dafa ñëw surprise, kooku moo ko ci kooku lañ ne ci kooku lañ ko téye ci li ñu wax.
Tey.
Du noonu. Parce que ñoom seeni mbir at balaa ñuy dem prison, influenceurs yi dañuy defar ay vidéo yoo xam ne bu ñu demee prison lañ koy teg. Bu ñu lijjantikoo ñëw ne du dëgg, maa ngi woon ci biti, am na ci.
Manipulation.
Waaw, ñoom dañuy defar vidéo denc pour bu ñu demee kaso ñuy publier vidéo yooyu.
Ah, lii de live la moom.
Kaliphone nekkam France ndax ambassadeur la?
Ndeysaan.
Waaw, loolu dem question la, nekk France te amoo benn njariñ boo amoon sam réew.
Waaw, ndax ambassadeur la moom laa doon.
Léegi journaliste bi, yow de nga ni nekkam France te amaloo njëriñ sa réew. C'est obligé ma nekk France amal njëriñ sama réew. Da ngeen dégg ministre la wala directeur la wala envoyé spécial la. Yow fi nga toog Sénégal, ban njëriñ nga amal sa réew? Damay xar boo dugaatee si man sa kanam bu toj. Xam nga ni il faut être Sénégal pour inviter des Jimbori, ay anciens théâtre kat, ñu naan c'est des chroniqueurs. Yéen dinañu toj un Jimbori naan day nekk chroniqueur. Yow soi-disant journaliste, yow nga dégg xibaar, saytu woo woowoo Kaliphone xool ndax dëgg la, nga ne dafa war a am njëriñ réew. Ba may ñëw ndey Sénégal, ndax état bu Sénégal moo ma yónni pour ma amal ndey njëriñ? Man Sénégal laa war a amal njëriñ wala sama waa kër laa war a amal njëriñ? Damay disant journaliste bi, man ku dugg si man ma toj.
Nii quoi, ndax dañ ko nommé ambassadeur ndax Sénégal?
May la ma tuuti. Doomu chroniqueur, doomu xaram.
Ñoo ko fa teg ne ko dee ñu waxal. Loo ñaar yooyu laa bëggoon laaj. Gis nga Kaliphone, Adamo, Cheikh Ahmed Cissé, naka la tudda keneen ki kii dox di doo.
Non, ñii dañuy yebaate.
Naka la tuddati?
Rox nga yow wala?
Déedéet, rox su jigéen la rek. Day ambiance.
Déggal, déggal.
Soko noo seres.
Déggal.
Rox su jigéen la, day ambiance quoi.
Déggal.
Felfelaale feccam yooyu, d'accord naa ci moom.
Rox di saaga, nga yàggoon ko fi xas mu toj sa tey, nga ne day ambiance. Ah, moom nga ragal nga ñeme ñu jëmboor yi dinaa jël sa.
Defoon loolu.
Man Rox rek laa bëgg.
Non, Rox laa gën a jàpp. Laa gën a Góor gu ne ling.
Xoola kii. Xoola.
Parce que kee jigéen la quoi.
Xoola.
Day felfelaale.
Xoolal lii.
Te xoola, damay déglu si ay.
Xanaa jigéen moo waroon kat génn si TikTok bi di wax. Góor sax mën nañ ne góor mën nga toog si TikTok bi di saaga di xeex, ngeen naan noo jigéen mën nañ comprendre. Pour vous dire juste leen.